Gars yi, mu gaaw tuuti na, gars yi gaaw dugg na, gaaw na gaaw na gaaw, temps amul, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti, na gaaw tuuti. Kaa bi commencé na, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Aca, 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 na gaaw waay. Sa waay, defal ndànk rek, naa la woo tee rek, naa la woo tee rek. Ok gars yi, cas bi nii lay demee. Gis ngeen ministre boobu noonu nekk ci Macky Sall, kooku noonu dañ koy wane directement. Ki doon day ci kawam Dubaï, dañ koy wane directement. Même gel bi dañ koy wane, même gel bi, parce que dañ may yab. Sa waay, lii yab aadama la, yab aadama la. Mënoo jóg di yónnee sa lëf ci àll bi. Yaa ngi dégg lan moo leen teree liggéey? Jigéenu Sénégal du def cottu ndeyam, bëgg a am cheveux naturel bu yegg si fii. Oo bu génn nga ne yaa koy njëkk a am, bodi yaa koy njëkk a am, doo liggéey. Foo jaar nga yónnee sa lëf wala say wen moo leen dugal ci lii. Mais gars yi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Fii dañ fiy live lu bari, di fi wane lëf yi. Mais man li ma jaaxal mooy léegi-léegi li lan ma bloqué Instagram léegi-léegi ci ween yi ma wane woon. Yéen ku leen topp dinañ ko bloqué fu ne. Ween wi ma génnee léegi, benn xottu ween laa wane, benn peggu ween, ñu katt ci ndey sama baas. Dakar nan nday baas bi ba le 24, le 24 lay baaxaat. Xoolal le 24 ba le 24 du ma live. Cottu ndey li yéen ku leen topp, ku leen topp léppam la ni bloqué. Sama koy yi sax dinañ ko yóbbu. Chaque jour ma ne du ma wane lëf ci kii, du ma wane ween ci écran bi. Kat na nday paas bi jamono ji. Doxaan na nday moo tax ñëpp nan abonné YouTube, laal cloche de notification bi mu gaaw. Sénégal maa ko téye, maa téye réew mi. Partagé mu àgg 3000 mu gaaw, partagé. Gel bi ay mbokkam may woowe fu ne, mais bala ñoo kaa gel bi, déglu leen, déglu leen vocal yi nga xamante ni ay mbokkam yónnee woon nan ma ko. Ñi ngi woote rek, déglu leen bu baax, déglu leen bu baax vocal yi, déglu leen.
Maa ngi siyaare, ma lay woo. Kii sama doom la, man la Sëñ Saliou Kolda. Sama doom la, soo ko defee gàcce am. Mun naa laa woo appel normal nga xam moom. Sama doom la, man la Sëñ Saliou. Jàppale ma ngir Yàlla ak Sëñ Babacar bu nga yaakaar àdduna laaxira. Sama doom la, bu xam naa ko, sama doom la, bu si dugg. Woo appel léegi léegi nii ngir Yàlla, doom yaay, bu si jéem a dugg sax, xam naa ko. Mun naa la woo appel léegi léegi jox la yaayam ngir Yàlla ak yonte bi. Zéro minuit léegi mu jot. Jàppale ma ngir Yàlla, mun naa la appel crédit léegi léegi nii, bu si dugg. Mun naa waxtaan ak yow, xam naa ko, sama doom la. Maa ngi nii Kolda nii sax, Yàlla daa dogal maa ngi Kolda, ngir Yàlla bu si dugg. Maa ngi nii Kolda, Yàlla dogal sax ma fekkee ko. Yaayam daf ma woo léegi léegi téléphone di ma ko wax. Ngir Yàlla ak yonte bi, jëlal appel bi. Sama adduna yëpp a tukki. Ngir Yàlla ak yonte bi, benn doom la si ndeyam. Man ma xamee ma waxantu. Dama la ko ñaan ngir Yàlla, ngir Yàlla, sama doom la. Mun naa dem léegi-léegi kër yaayam. Yaayam sama sœur la, sama rakk la. Ngir Yàlla ak yonte bi, mun naa woote dans 5 minutes ma dem kër yaayam, ma toog ak yaayam. Ngir Yàlla ak yonte bi, bu ko def. Xam naa ko, maa ngi nii Kolda nii actuellement. Soo ma mënee dimbali ngir jëmm Sëñ Babacar Sy bu nga yaakaar, ngir Yàlla dama la ko ñaan, jàppale ma ngir Yàlla, xam naa ko. Ok, du la bloqué, maa ngi dem foofu ngir Yàlla léegi yonent bi, maa ngi dem foofu, day gindi bloqué bi léegi léegi nii, mais ngir Yàlla affiche bi bu ko def. Mun na laa woo nicement, bu mu dugal vidéo, bul def dara. Mun naa laa woo léegi léegi, bul dugal ab vidéo bi ngir Yàlla ak yonent bi. Bloqué bi da koy dindi léegi léegi, maa ngi dem foofu. La doom la si yaayam. Ko ñaan ngir jëmm Serigne Saliou. Xoolal fu mu dëkk ak fu ma dëkk, maa ngi egg naa seen kër. Sama àdduna yëpp a tukki, benn doom la si yaayam. Te yaayam taxul wér noonu. Yaayam sama rakk la. Adamo, dama la ko ñaan ngir Yàlla ak Sëñ Babacar bu nga yaakaar, loo bëgg wax ma ko. Ngir Yàlla dama la ko ñaan te Yàlla rek tax, sutural ma. Benn doom la si yaayam. Lii yaa ma mun a dimbali. Bloqué bi moo da koy dindi léegi léegi nii, dina ko dindi. Mais dama la ko ñaan, bu ko def.
Sa waay, man damaa sonn ci lii, damaa sonn ci lii. Chaque jour mënoo ku yónnee sa lëf, woo sa tonton wala sa nijaay mu lay duulal.
Damaa sonn ci duuli. Téye leen seen data yi. Kattante kenn bañu ko. Man damay katt ba génn télé, mais du ma vidéo nit. Kattante lu ciy filmé, mais faaw nga ngàppi sa data bi wan ko àdduna bi. Salaamaaleykum papa, je suis prêt pour toi. Lii yëpp yaay borom katt ma. Sama data bi neex na la papa. Xoolal ban style nga bëgg, bu rose wala bu vert wala bu bleu. Papa, xool sama taat bi, temps yi dama manqué, sama ween bi dafa baax. Chérie, xoolal ma sama, mënatuma ko, damaa sonn ci loolu papa. Waaye yow tojaange rek ngeen di def. Il faut ngeen nangoo liggéey. Da ngeen di nangoo liggéey. Nit mënoo dugg boo liggéeyul doo am cottu ndeyam. Da ngeen di liggéey. Lan kattante luñ ciy filmé? Lan la di filmé ci kattante? Koo ci waxal muy papa dama juum, baal ma, sama yaay dafa am cancer, Adama sama yaay dafa cardia, dafa nekk ci ay problème, dafa hospitalisé, dama ne ci projet dama ya semaine prochaine di duul mel ni di prononcé mel ne ku lekk ay koy ku nu dibil ay koy gilim. Yéen ñëpp lay toj seen lëfal ndey. Man damaa sonn, j'en ai marre ci envoyé ma de lëf. Yéen ñëpp lay refoulé seen tuunu ndey. Mënuma cee dëkk. Waaye c'est hudda. Lii mooy lan? Nangu wu leen a liggéey. Gars yi nañ leen waxante dëgg. Bee Dubaï 1 million lay jar. Ñi nekk Sénégal, xale yi liggéeyun, fu ñu koy jëlee? Jël hôtel 2 semaines, fan la ñuy jëlee xaalis bi? Pour yéen du ngeen laajte loolu. Liggéeyoo greffage bu ñëw yaa koy njëkk am, o yaa koy njëkk am, body yaa koy njëkk am, iPhone yi, téléphone, bàyyi woo dara. Mais c'est pas normal. Foo noo jaar di nga juutu di joxe lëf, wala ngay katt ñu lay, wala ngay katt ñu lay fay, wala ngay yónnee sa lëf. Dama cee sonn. Pawlish Mbaye woo na ma, jotuma. Nan ko déglu.
Adamo, jéggal ko ngir Yàlla. Adamo, Adamo, mère baa ngi jooy rek, ñëpp ngi jooy ci kër gi. En tant que jullit nga yow, su dul taalibe Serigne Babacar Sy sax radiallahu anhu taala, yow jullit nga. Te Adamo, ku dul suturaalaate Yàlla du la suturaal. Gis.
Sëriñ bi, damaa bëgg nga wax ma lan moo tax booy bi di def loolu ak fan la ko teg. Yéen lan moo tax yëru leen ko ba muy def loolu? Loolu laa bëgg nga wax ma yow.
Allo.
Xaaral ma ne ko xaaral ma coupé sa ndey nga naan allo. Ah, 2 minutes may wax ci àll bi, ndeke man ab mur laay waxal. Kii bëggul ko ko dimbali. 2 minutes may wax mu naan ma allo, wax ba bàyyi mu naan ma allo. Waaye kii est-ce que wér na? Non mais kii il est bête. 3 minutes may wax de ba bàyyi mu naan ma allo, dëkk déggul li may wax. Yow amatoo benn sens. Kii lëf li katt ndeyam rek, amatuma jot. Waaye kii est-ce que wér na? Mais kii est-ce que ça va? Kon man li ma doon wax lépp ci air bi laa doon wax. Duma la woowaat de, dëgg nday vidéo yi rek, aw ma jot. Mais kii est-ce que ça va? Non, kon man gars yi li ma doon wax nii lépp man laay, kon man animal yi laa doon waxal. Mënoon naa dem sama waxtaan bi, mënoon naa dem parc ànd rek jàkkaarloog ñoom, mënoon naa dem parc ànd rek jàkkaarloog ba yëg xar yi di leen wax sama soxla. Ndeke kii li may wax ak moom lépp moom dégguma, ab sant na. E gars yi, wuy leen ma, 500 yéen 3000 personnes ñoo may seetaan. Like gi nii yokku leen ko parce que YouTube da koy soxla. Like gi nii ci wet gi ngeen def 500, na doon 1000 wala 1500, 2000, yéen a xam ñaata. Dama ne la gars yi, like gi nii, like gi yokku leen ko, like gi bës leen ko mu yokk. 500 like gi dafa tuuti ci 3000 personnes. Yokku leen nday like gi gaaw balaa sama yaram a tàng. Na gaaw, like gi yokku leen ko. Wa 3000 personnes, 300, presque 4000 personnes ngeen yor like gi. Yokku leen ndayam muy naaw.
Yokku leen like yi. Léegi gars yi, déglu leen ma bu baax. Ndaw si nii coupé léegi léegi, dinañ ko wane en direct ay weenam, dinañ ko wane lépp. Vidéo Dubaï yi dinañ ko teg, nga gis naar bi ni muy dayee, ni muy dayee ci kanamu ko jigéen gi, di day ci kanamam, di ci day nii, di day ci kanam gi laa la wax, di ci day. Da ngeen gisee ni mu ciy dayee ak di ko forcer naan ko lekkal samay day. Lan moo ko fi jar? Lan moo jar ñu lay forcer naan la lekkal samay day pare katt ko? Naara dëgg ndeyam, lekkal samay day ba pare katt ko. Mënoon naa yem ci lekk day rek mu jox ko salaire mu dem, mais katt gim ko katt moo ma metti. Xaw ma sénégalais la, xaw ma ñàkk, nuru na sénégalais, nuru na moom daal dina leer lépp naa ko teg. Mënoon ngaa yem yow ci katt gim la katt, mais nan nga mën a jëlee nit katt ne ko lekkal samay day ba pare katt ko? Naara sobaas te soxor. Mënoon na koo risparmiare lëf li rek, ah, mu lekk ay dayam, bénéfice oo dataam, waaye lépp mu boole ko bombardé, lekk day ak kat. Naara ñaf ndayam. Ndaw si nag duñu ko baal. Xam nga lu tax duñu ko baal? Parce que ay waajuram dan maa woo, may wax ak ñoom, man ne man miir bi laa jàkkaarlool di wax, li may wax dégguñu ko. Mu wax 3 minutes mu mel ne ko ab sant. Gars yi, bu leen fàttee abonné. Yéen ñëpp abonné leen sama YouTube bi, parce que boole keneen Instagram bi léegi fii lay kattee ndeyi kaa bi, ndax du ma arrêté. Abonné leen, ngeen laal cloche de notification bi. Tey bëgg naa am 100 000 abonné ndax ma jël trophée data bi. Dama koo bëgg a jël sa waay, liggéey naa lu ne, trophée lëf li dama koo soxla. Damaa soxla man Adamo mu egg 100 000 abonné, ma demande trophée data bi, ñu jox ma ko. Ku ne ngi vidéo di teg, man ma vidéo rek téye sama trophée, ñaari xapp lëf ñu jox ma ko, ma téye ko nii en jamaa. Jamaa lay doon trophée yi wala xaalis bu mu ci mënti doon baax na. Na ma ko YouTube jox rek, naa am 100 000 abonné ci YouTube bi, téye ko nii. Mais gars, mes amis, du ma fa nekk nag di prononcer naan merci beaucoup, am naa si trophée data bi. Non, non, dama koy simple rek. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Li ma doon liggéey Sénégal man na, Yàlla dimbali na ma, jot naa sama trophée data, jeex na. YouTube remercier na ma, sama trophée la fa ngi nii dugal. Du ma fa nekk di prononcer merci beaucoup. Yéen moom naa leen sant, ndax fu ma dem ngeen wuyu ma. Imagine leen tey 5000 personnes TikTok, 5000 personnes TikTok, 4000 personnes Instagram, 3000 personnes Facebook, 4000 personnes YouTube. Waaye yow man nag Sénégal nag man lan bëgg. Gars yi, kan moo kat ndeyam téye réew mi? Par saa yi damay bëgg di naan fóotit muy génnee sama tun gi, may mën a xamal gars yi ne Sénégal maa ko téye. Par saa yi du ma bëgg lu dul warax nday sama téléphone bii, lekk ndayam, mu génnee sama taat yi ba nga xam ne maa téye réew mi. Sa waay, Sénégal maa ko téye. Imagine leen, déglu leen ma bu baax. Tey 5000 personnes TikTok, 4000 personnes Instagram, presque 5000, 3000 personnes Facebook, 4000 personnes YouTube. Waaye sa waay, ku téye nday réew mi? Non, réew mi ku téye ndayam? Dama bëgg ngeen wax ma ku téye nday réew mi. Ok gars yi, ñu jublu ca vidéo yi parce que temps amul. Ana vidéo yi? Xaaral ma xool. Ma ne ko ñu jublu ci vidéo yi, Yàlla buñ ñu bloqué rek, day gaaw rek gars yi. Mais fii est-ce que dinañ bloqué waate YouTube? YouTube duñ bloqué waate de, du mënuñu comme Instagram wala, ndax gars yi moo wax ne boo fa laay fee wane lëf ñoom duñ bloqué. Bu dee Instagram moom dañ lay bloqué, ndax bloqué nan ma léegi, bloqué nan ma ba le 24. YouTube yaakaar naa amul loolu. Ñii mbokkam yaa ngi woote, mbokkam yi amatuñ saas, ñàkk nan. Xam nga lu tax mbokkam yi ñàkk? Parce que ma koy woo naan ko ça va sëñ bi, na nga def nice, wax ba bàyyi wax samay ful la nag, naan ko lu tax ndaw si def loolu. Ndekk 3 minutes yi may wax lépp man miir bi laay waxal. Pare naa ci yow, du ma la jëlati.
Doxaan nday vidéo yi rek jamono ji amatuma temps. Gars yi nag, téléphone bi dama koy wengal. Saa yi mi ngi woote rek kii. Copain, yaa ngi woote rek, lu xew? Maa jàmm la?
Non, dewal eggali Instagram quoi.
Lu tax?
Dañ lay bloqué, gars yi.
Lu tax loolu?
Non, dañ lay bloqué.
YouTube dañuy bloqué waate lëf.
Dañ lay bloqué léegi kay, mooy loolu. Dawal yeggali Instagram wala TikTok moo gën quoi.
Yow, ku la wax loolu?
Dégg nga?
Ku la ko wax yow?
Waaye saa yi xanaa YouTube la ñuy liggéey nag.
Kooku de wóorul.
Loolu mooy suñuy job quoi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf ci job bi, jërëjëf. Yow job bu duuloon nga am, mais dafa mel ne wax na dëgg de. Sama compte yi ban moo ciy dox? Instagram bi sarab nday vidéo yi moom tey da ngeen ko gis. Xaaral ma xool Adamo et Eva rétro Sénégal. Vidéo yi faaw ma wane ko parce que damaa joxe sama kàddu te dama koy wane. Adamo Eva, ma xool ndax mi ngi dox. Adamo Eva, Adamo Eva, non, Adamo Eva doxul. Rétro Sénégal, rétro Sénégal, cott ndey ma rétro Sénégal, rétro Sénégal, rétro Sénégal, taj taj taj. Ok gars yi, nan leen dajee ñun ñëpp ci rétro Sénégal. Maa ngi coupé live bi fii. Rétro Sénégal Instagram, rétro Sénégal commencé na. Rétro Sénégal, da ngay def rétro, nga def tere bu ndaw bi, nga def Sénégal. Da ngay def rétro, nga def point bu ndaw bi, nga def Sénégal. Daw leen gaaw, mi ngi nii ma téye. Yéen ñëpp ñëw leen ci Instagram rétro Sénégal, Instagram rétro Sénégal. Yéen ñëpp ñëw leen ci Instagram rétro Sénégal, Instagram rétro Sénégal. Da ngay def rétro, nga def point, def Sénégal. Merci beaucoup, ba ci kanam.